Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wanshur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raximin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel ci Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellu siwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellu si waat ak yéen ci jotaay bi, di leen nuyu, di leen ziyaare bu baax, di leen baalu aq, di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, di ñaan mu nangul nu sunuy jaamu yépp, di ñaan mu jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc. Ñoo ngi nuyu soppe Almisbaax yi, ñoo ngi nuyu jàngkati alxuraan yi, ñoo ngi nuyu jàngalekati alxuraan yi, ñoo ngi nuyu sëriñ si, di nuyu donga yi, di bég bu baax ci ni ngeen di toppe jotaay bi, rawatina suñu waxtaan yi nga xam ne ñu ngi koy amal fan yi, jëmale ko ci suñu diggante ak ndeysaan, du ma xam baat bi su ma koy jub nu ma koy waxe, ndax tubaarkàlla, waaye suñu diggante ak dee, nga xamante ne wax naa ne rendez-vous la boo xam ne mi ngi ci suñ kanam, te lislaam jàngale lool waajtaay yu baree bari yoo xamante ne jaadu nañu bàyyi ci xel, ndax bis day ñëw rek nit yendu jant boo xam ne yàlla xam na ne day soxla jumtukaay yi, soxla lool xam-xam yi nga xam ne moo ci nekk. Waaye nag ñi ëpp ci nit ñi ñemewuñ ko, léeg-léeg ragal giñ ko ragal day tax duñ ko waajal, day tax itam duñ ko jàng, duñ jàng lu jëm ci nan la ñuy sange ku faatu, duñu jàng itam lu jëm ci ni ñuy waajale ku toll ci mujjantal googu ak yi nga xam ne moo ci aju, te mënta ñàkk, mënta ñàkk moos. Yal nañu fekk ci ngërëmul borom bi subhaanahu wa taala, waaye mënta ñàkk. Démb doxoon naa ci tuuti ba ñëwoon ci yi nga xam ne bëgg nañ ñu defal ko ki nga xam ne dafa toll ci sukuraat ak ki nga xamante ne dafa faatu, yi nga xamante ne moom lañ ko war a defal. Ki nga xam ne dafa toll ci sukuraat, taxawu gi nga xam ne moom lañ ko war a taxawu, ndax waxoon naa la ne mettit woowu kenn xamul num toll, yal nañu ump. Waaye ki nga xam ne dafa faatu it, lislaam ni mu rëdde ne noonu lañ ko war a taxawoo, noonu lañ ko war. Bari na lool yu fay xew yoo xam ne daa laaj xam-xam, bari na lool yu fay xew yoo xam ne daa laaj xam-xam, daa laaj itam nit ki am ci expérience. Waaye moos bari na yoo xamante ne aada rek la foofa, waaye du diine. Aada ju rafet nag diine bañu ko, waaye ala kulli xaal def li nga xam ne mooy sunna daa bokk ci li nga xam ne day dalal xelum ki nga xam ne day taxawu ku faatu, waaye day del ci xelum ki nga xam ne it dafa am ku faatu mu taxawu ko. Waxoon naa la ne bëgg nañ ki nga xamante ne dafa faatu ñu gëmmal ay bëtam. Ma waxoon la ne rek mooy ñu sëlam ko bët yi wàcc, ndax yonent bi alayhi salaam ne woon na bët yi day topp ruu gi, bët yi day topp ruu gi, da koy xool, da koy xool mel ne dafa ànd ak moom. Ndeysaan, bëgg nañ ca saasa rek ñu summi yére yim soloon, yére yi nga xam ne moom la nit ki sol, Mu yére yim soloon bi muy sukuraat wala bi mu tawatee, nga xam ne moom la génne àdduna, dañoo bëgg ñu dindi yére yi, ñu summi yére yi, ndax yére yi day téye tàngaayu yaram wi. Waaw, yaram wi tàngaay wi amoon bi muy sukuraat, nga xam ne yaram wi da doon tàng jër, mu ne ci jalt jalt jooju, yére yi day téye tàngaay wi, te tàngaay woowu des ci yére yi mën naa gaawal yàquk néew bi. Waaw, mën naa gaawal ak yàqoom, ndax fi mu ne nit buy dund daal lay dund, waaye bu faatoo moom boo moytuwul bu yendoo balaa ngoon a jot rek mën naa yàqu wala mu tàmbalee soppeeku. Moo tax dañu bëgg ñu dindi yére yi nga xam ne moom la faatoo, ndax tàngaay woowu bañ a def jeexital ci yaram wi. Boo seetloo ku faatu, boo lambee yaram bi day sedd guy, nooy nepp, ndax deret ji dawatut. Deret ji nga xam ne mooy daw mooy tax nit ki néewiwut, yàquwut, nëbut, waaye deret ji day daal di taxaw benn place. Taxaw googu muy taxaw benn place nag, léegi moom leneen la, waaye nekkatut nit koo xam ne nit kuy am ay yëg-yëg la ba nga xamante ne dana mën di yëngatu. Moo tax sopp nañ lool ñu summi yére yi nga xam ne moom la faatoo, ndax yére yooyu day téye tàngaayu yaram wi, te loolu mën naa gaawal ak yàqoom. Sopp nañ it ñu teg ko ci lu yëkkatiku, maanaam bu fekkonte ne kii faatu dafa tëdd ci suuf, ñu yëkkati ko tëral ko ci kaw ab lal, wala ñu tëral ko ci kaw ak tagar. Waaw, tëral ko ci kaw loo xam ne lu yëkkatiku la, ndax ñaari yëf: benn bi mooy teral ko, takriman lahu, bi ci des tam mooy yi nga xam ne ñooy bàyyikoo ci biir suuf di dugg ci yaram wi bañ a jokkaloog yaram wi, ndax yaram wi daa amatut léegi ay anticorps yoo xamante ne ñi ngi dund bay défendre ci dara, dafa sensible, te am na ay ndundat yoo xam ne yaram woowu tëdd ci suuf mën nañoo daal di tàmbalee dugg ci biir yaram wi, ci lu bët mën a gis ak lu bët mënta gis, te loolu itam day daal di tax yaram wi gaaw soppeeku. Moo tax ku faatu moom tëral ko ci kaw lu yëkkatiku lañ bëgg, tëral ko ci kaw lu yëkkatiku. Bëgg nañu itam nit ñi su fekkente ne dañoo toog dencuñ ko ca saasa di xaar, léeg-léeg ñuy xaar ay jegeñaaleem, muy ay mbokkam, wala ñuy xaar kum dénkaane woon ne nañ ko xaar, bëgg nañ ñu teg lu diis ci biir bi. Bëgg nañ buñ ko tëralee ñu teg dara dara ci biiram, bañ a bàyyi biir bi noonu, bañ koo tëral rek mu jaaxaan ñu bàyyi ko noonu, ndax bu boobaa biir bi mën naa daal di yëg, mën naa daal di jóg, mën naa daal di funki. Biir bi mën naa daal di funki ca saasa, mel ne lu sol air wala mu tàmbulee neewi. Moo tax dañu bëgg ñu teg lu diis ca biir ba. Waaw, Abdullahi ibnu Adam nee na ba nga xamante ne mawla li Anas faatu na, Anas dafa wax ne da'u ala batnihi hadida, teg leen ci biir bi lu diis. Waaw, bu ko defee ñu teg dara dara lu diis ci biir bi, ndax loolu mën naa tax ndeysaan biir bi du gaaw a jóg. Lu ko mooy rek biir bi day daal di funki, day daal di funki. Ngeen baal ma. Bëgg na it ki nga xam ne dafa faatu, bu ko defee ñu muur ko, ñu muur ko, muur ko ba nga xamante ne danañ ko suturaal ci bëti nit ñi. Bëgguñu ñu bàyyi kanamam muy feeñ, tëral ko di xaar, moo xam ca néeg ba la tëdd, moo xam fu mu mën di nekk, waaye nañ ko muur, nañ ko sàng, muur ko ba muur bopp bi. Waaw, muur bopp bi la tàmbulee ca catu tànk ya ba ca bopp ba yépp nañ ko muur. Ñi nga xam ne ñoo fa toog, ñoo teewe ku faatu, bëgg nañ ñuy wax aw yiw, bëgg nañ ñuy wax aw yiw. Waaw, bëgg nañ ñuy tudd Yàlla, bëgg nañ ñuy def istixfaar, bëgg nañ ñu di ko ñaanal njëggaluk bàkkaar, niñ ko waxee woon démb. Daganal nañ itam nit ki tiim ku faatu mu fóon ko, mu fóon ko ci jëxam, maanaam ci diggante ay bëtam, mu fóon ko fa. Waaye nag waxuñ ne ku fekkee ku faatu rek fóon ko foofu, ndax looloo ñëpp attanuñ ko, loolu ñëpp attanuñ ko, waaye daal terewuñ ko, terewuñ ko. Aïcha radiyallahu anha nee na baayam Abu Bakrin Siddiq radiyallahu anhu, bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam faatoo, Seydina Abu Bakar Siddiq dugg si, ba mu ñëwee lam def mooy daa jël gimiñam teg ko ci jëwu yonent bi, bayna aynayhi, ci diggante ay bëtam. Ndeysaan, Abu Bakar daal di fóon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fa mu tëdd, nga xam ne dëkkaale naag boroomam, ne ko yaa nabiyaahu, yaa safiyaahu, Waaw, daal di koy fóon, fóonu soppeem boobu, yëg ne wàllam ci faatu moom jël na ko, wàllam ci faatu jël na ko. Moo tax ñu ne loolu dagan na. Dagan nag tegtaliwul ne dañ ne nañ ko def, dagan na rek, dagan na rek. Waaw, léeg-léeg sax fi mu ne nit ku faatu, nit ñëw ne nañ ma ko woon, ñi won ko ko, mu tàqali ko ca ak sagoom, wala mu amee ca tiitaange, wala mu amee ca, wala mu amee ca, yooyu yëpp jëru ko. Ñun da ngay ñëw gis koo xam ne daa dem gis ko faatu, ñëw di nettali, kanam ga daa leer naññ, wala yii kama gis de daa xees pecc, wala yaram wa daa sedd guy. Yooyu yëpp taxul woon ñu di ko wax, yooyu yëpp taxul woon ñu di ko wax. Bëgg nañu itam ñi nga xam ne ñooy ay way ndonoom, ñi nga xam ne ñooy ay way ndonoom, ñu gaawantu ci fay ay borom. Gis nga léeg-léeg ñun ci aada dañuy bàyyi sax ba ñëw ci armeele bay bëgg a denc, wala ñu denc ba ñëw naan ku mu ameel bor. Waaye ku faatu moom ca saasa rek, bu ñu xamee ay borom nañ ko fay, bu fekkee amoon na ay bor. Waaw, ndax ruuxu doomu aadama bi day mel ne dañ koo laxas ci ay borom. Waaw, dañ koo laxas ci ay borom. Nafsul mu'min muallaqatun bi diinihi hatta yaqdi anhu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne bakkanu ab julit ak ruuxam dañ koo takk ci ay borom ba bañ koy fay, ba bañ koy fay, ba bañ koy fayal ay borom, ba bañ koy fayal ay borom. Kon gaawantu ci fay ay borom buñ ko xamee, gaawantu itam ci génnee li nga xam ne mooy ay ndénkaaneem, gaawantu ci génnee li nga xam ne ay ndénkaaneem, gaawantu ci génnee la jëm ca lañ koy sange, lañ koy sànge, jëm ca jullee ga, waajal ca la jëm ca nga xamante ne mooy suul ga. Loolu moom bëgguñu mu yeex, bëgguñu mu yeex. Ku faatu daal te say kilifa nekk fa teewe fa, nañ gaawantu ca la waaja faatu woon dénkaane ñu defal ko ko. Su ma faatoo na ma diw taxawu, su ma sañoon day su ma faatoo diwa may sang, kookaan ca dëkk ba, nañ ko daal di woo ca saasa ngir mataleel ko ndénkaaneem yooya. Kooka moom moom cër bi, moom moom cër bi. Su ma faatoo na ma diw jullee, su ma sañoon moo may jullee, kookaa moom cër ba bu fa nekkee. Moom nag bu ñëwee ba teew, bu ko neexee mën naa joxe cër bi, bu ko neexee mu xool ko ko doy moom itam mu ne ko ñaanal ko. Waaye nañ gaaw ca loolu, gaaw ca sang ga, gaaw ca sang ga, gaaw ca jullee ga, gaaw ca jullee ga, ndax loolu daa mën a suturaal doomu aadama. Ndax lu ko mooy soppeeku mën naa am, yeneen ak yeneen yu bari mën naa am. Waaw, yeneen yu baree bari mën naa am yoo xamante ne yeex a denc gaa ko indi. Mën naa oyofalit jooy ñi nga xam ne ñoo faatule, maanaam naqaru ñi nga xam ne ñoo faatule. Ndax boo seetloo bu nit faatoo ñu ne gannaaw suba lañ koy denc, feeg dencuñ ko rek ñi faatule moom yen bi day mel ne yénnee koogul seen bopp, ñi ngi ne ñogg. Bu dee ci pencum wolof sax dañ naan doo jaale, dañ naan doo jaale li feeg dencaguñ sax doo jaale ji, loolu la ñuy wax. Nga xam ne ñëppay àndandoo rek toog ne xeraw. Waaye bu ñu yóbboo nag denc ko, bu boobaa nag day mel ne liñ ko amee loon moom def nañ ko. Waaw, liñ ko amee loon def nañ ko. La ca des nag doon li nga xamante ne ñun suñu mbiri bopp la, doon li nga xam ne suñu mbiri bopp la bu boobaa. Moo tax mbokk yi foofu laay ñëwee ci li nga xamante ne mooy sang ab néew. Ku faatu daa bokk ci yiñ koy defal mooy sang ko, daa bokk ci yiñ koy defal sang ko. Ku faatu daal yow mi nga xam ne yaa ko teewe, yi ma wax nii moom na nga ci bàyyi xel. Mooy bu tollee ci sukuraat nga di ko wax baati seede yi, bu Yàlla dogalee ci moom la muy dogal, nga gëmmal ko ay bëtam, muur ko te suturaal ko. Su fekkee dafa tëddoon ci suuf, nañ ko tëral ci lu yëkkatiku ngir mu bañ a tëdd ci suuf si mbàpp. Waaye ñu dindi yére yi nga xam ne moom la soloon jamono ji nga xam ne moom lay faatu, ndax yi ma ci wax léegi. Waaye ñu muur ko te suturaal ko te tàgge ko. Su fekkee jëluñ ko ca saasa yóbbu, nañ jël dara teg ko ci biiram, ci kaw biir bi, bañ a bàyyi biir bi noonu, waaye ñu teg ci lu xaw a diis tuuti. Waaw, buñ ko jëlee yóbbu ca saasa waajali ko, loolu mooy li nga xam ne moo gënal lislaam, mooy li nga xam ne moo gënal lislaam. Waajali ko nag mooy sang ko. Sang am néew fardul kifaaya la, maanaam wujubul kifaaya la ci ñi ko teewee te doon ay jullit. Loolu mooy bu isaa faalahul baadu saxata anil baaxiin, bu amee ñu ko taxawee rek mu wàcc ña ca des, bu amee ñu ko taxawee mu wàcc ña ca des. Ki nga xam ne dafa shahid, maanaam jullit boo xam ne dafa faatu ci loxol ñu duti jullit, maanaam ci ab xare wala yu demee noonu, kooku kenn du ko sang. Ku faatu ci xare kenn du ko sang, kenn du ko sang. Ndax imaam Ahmad nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na Bu leen sang ñi nga xam ne dañoo faatu ci xare. Fa inna kulla jurxin wa kulla dammin yafuuxu miskan yowmal qiyaama. Ndax bépp jam-jam ak bépp toq deret boo xam ne taq na ci ñoom day doon xetuk parfum bu neex ëllëg yowmal xiyaam. Ki nga xam ne it dafa faatu nag, moo xam dafa lab ci géej ñu génnee ko, wala dafa lakk, wala dafa daanu ci kaw ab étage wala am montagne, kooku dañ koy sang, dañ koy sang. Donte yaram wi dafa daggatoo sax ba cër yi benn cër lañ ci am, lu mel ne ab loxo wala ab tànk, bu boobaa loxo boobee wala tànk ba dañ koy sang, dañ koy sang. Sang am néew, mbokk yi, lu mat a xam la, waaye lu yomba xam la, waaye ñu baree bari itam noonu lañ koy umpulee. Xam nga yóbbu sab néew amul dara lu dul minitam yu mujj yi ci bis yu mujj yi nga xam ne lii rek lañ ko deseel mooy sang ko, waaye boo moytuwul da nga koy dénkaane. Boo demee da nga koy jox kenn rek ñu ne kii mooy sang fii, nga bàyyee ko ko toog ca biti. 10 minute après mun la noppi nañ, nga daal di jël daane rob nañ, ñibbisi nañ. Loolu des na. Dañoo soxla taxawaay, dañoo soxla taxawaay na am ci askan wi, ci mbokk yi, ci famille bi, wala ci quartier bi, wala ci ñi nga xam ne ñoo teewe yëf yi, koo xam ne moom la ñuy jox ndigal, waaw, mu doon kilifa gi, ñu topp ci ginnaawam di ko déglu. Su fekkee ci biir ay mbokkam ya fa teew am na ñu mën a sang, ñu ne diw ak diw, bismillah, ñëw leen waajal ko, ñëw leen waajal ko, waaw. Wala moom ci boppam mu ne diw ak diw ñëwal, daal di ànd ak ñoom dem waajal ko. Loolu mooy li gën, responsabilité yi gën da caa bokk. Kilifa gi ngay batale sa bopp doon koo xam ne sax day taxaw waajal la nag, day taxaw waajal la. Loolu ci li bari aw yiw la bokk, ci li bari aw yiw la bokk. Ndax nit defalut nit lu ëpp loolu, nit defalut nit lu ëpp loolu. Bu ñu sang ab néew, lu ca jiitu mooy ndox mañ ko doon sange wala ndox mañ koy sange doon ndox moo xam ne ndox mu laab lay doon, maa u mutlaq, ndox lay doon moo xam ne ndox muñ mën a jëfandikoo la ci anamuk jaamu Yàlla. Bu ñëwee tooyal yaram wépp akum ndox, tooyal yaram wépp akum ndox, gannaaw ba nga xamante ne ndeysaan dindi nañ la génne ci biiram ci sobe ak la taq ci yaramam ci sobe. Waaw, taq ci yaramam mooy xubbi ko, xubbi mooy day mel ne dañ koy ragg rek, waaye sangaguñ ko sangub néew bi, mooy bomb ko bomb bu baax. Léeg-léeg nit tëdd ci tawat joo xam ne xëy na gëjoon naa bomb, ndeysaan, waaye tey doomu aadama fi mu gën a fonk ci yaramam, yeneeni loxo fay dem di ko bombal. Moo tax nit moom daal nit la rek, nit la rek, Yàlla xam na ko. Waaye li ciy jiitu mooy ñu sang ko, ñu ragg ko, ragg goo xamante ne dañ koy bomb bu baax bu baax. Waaw, loola buñ ca boolee saabu baax na, buñ ca boolee ay xobi garab baax na, lu mel ne xobi siddéem wala xobi niima. Waaw, bomb ko bomb bu baax. Waaw, bëgg nañ bu boobaa ñu bës tuuti biir bi, bës bu xaw a dëgër. Xëy na am loo xamante ne mi ngi doon génn ci moom te génnut, bu boobaa loola day génn, bu boobaa loola dina génn. Waaw, ñu bës ko ba li waroon a mujje ci moom ci génn génn. Waaw, def ndox ci gimiñ gi, dëngal ko. Waaw, ba ndox moomee moom itam génn. Waaw, ñu delloo ko, raxas ko. Waaw, sëlëm ko. Waaw, lu xarti li nga xamante ne mooy bët yi ak yi nga xam ne moo ci aju, lu xarti bët yi ak yi nga xam ne moo ci aju. Moo tax kii sang ab néew bu bësee biir bi wala dara ba noppi di ko xubbi, di raxas fi nga xamante ne mooy ca suufam, mu di ko raxas, dañuy bëgg mu def dara ci loxoom. Waaw, kuy sang ab néew moom, sang bi yëpp da ngay dugal sa loxo, sa loxo day am lu dox sa digganteeg moom. Benn nga sol gant wala nga laxas sa loxo morso bu tal wala yu demee noonu. Bu boobaa nag day mel ne dafa laxas, day sol gant ba noppi jëlaat lu mel ne perméable wala dara, mel ne lu ko teg ca suuf, dékk ko ca suuf. Bu bësee nag lay bàyyi koo foofa, nga xamante ne day laxas ci loxoom ba yëg ne mboolem sax dara lu ca génnoon dugg na foofa, mu laxas ko laxasin woo xam ne moom bëtam du ci tegu, ndax bëgguñu bëtam tegu ci. Sa bët du tegu ci yooya, say loxo yi du ko daj ci saw yaram. Xam nga sa loxo bu ko dajee ci yëg-yëgu doomu aadama, nit ki dana xam lim yëg lan la, dana xam li mu yëg lan la. Waaye bu fekkee sa loxo sol nga gant wala nga laxas ci morso bu mu dëll, loxo bi day romb dara, waaye doo yëg li muy romb. Waaw, li muy romb doo xam ba xam lu tooy la, doo xam lu wow, doo xam lu dëgër, doo xam lu nooy, doo xam lu nooy. Bu ko defee ñu dindi mboolem sobe yi nga xamante ne taq na ci aw yaramam. Waaw, ñu dindi Mboolem sobe si nga xam ne taq na ci aw yaramam. Bëgg nañ foofu nag ndeysaan ki nga xam ne day sang am néew mu yéene sang ku faatu, mu yéene sang ku faatu. Bëgg nañu itam ñu teg néew bi ci kaw place bu yëkkatiku. Waaw, place bu yëkkatiku, maanaam boo demee ci barab bi ñuy sangee néew niñ ko tabaxee nga xam ne day jóg, ab pied lay doon bu yëkkatiku boo xam ne dana ñëw ba xaw a toll ci jumbuxu kiy sang, ndax da koy yombal. Bëgg nañ ki nga xam ne day sang ab néew it ñu suturaal awray ki ñi sang, ñu suturaal ko. Moom dañ koy muur, sa loxo ngay dugal ci ron mbalaan mi di bomb, waaye doo ko muri ba mu set ne du mu tëdd nga tiim ko di sang, déedéet. Dañoo bëgg nga suturaal ay awraam, donte sax gone la gu ndaw a ndaw, dañoo bëgg nga suturaal ko. Bëgg na nit ki nga xam ne day sang doon koo xam ne nit ku mën a garder secret lay doon, ku wóor, ku noppi. Waaye am nettalikat boo xam ne bu dara xewul sax muy nettali nga bëgg koo sanguloo am néew, nga xam ne bu noppee ca garam place ba lay toog di nettali, loolu moom bëgguñ ko. Bëgg nañ mu doon koo xam ne aminun, koo xam ne kaatimun li sirri, ku wóor lay doon, waaye koo xam ne nëbbukatu secret lay doon. Ndax bu fa gisee loo xam ne lu ko yéem la wala loo xamante ne ni ay sikk la, du génn di ko nettali. Waaw, diw de ba ma koy sang nangam, diw de ba ma koy sang nangam, alkande weesuwul foofu. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne woon na leen di sangal seeni néew almamunuuna, ñi nga xam ne ñoom lañ wóolu. Waaw, ñi nga xam ne ñoom lañ wóolu mooy ñi nga xamante ne dañoo téye seenu làmmiñ. Bëgg nañu itam sang ga ñu sang ko ñetti ndox, ci ñetti ndox. Maanaam mel na tey nga def saabu, def ndox moo xam ne itam day am lu mel ne parfum, def ndox moo xam ne itam day doon ndoxum kese kese. Mooy xubbi googu nga xam ne moom ngay njëkk a sang ak sangaayul jaamu yàlla gi muy jàpp gee gi nga xam ne moo ci aju, bu amaatee geneen cangaay baax na. Bëgg nañ ki nga xam ne day sang am néew it mu tàmbulee ci wetu ndeyjoor gi, mu tàmbulee ci wetu ndeyjoor gi. Ña koy sang it buñ ëppee ñett, waaw, maanaam na doon daal lim bu tool, na doon lim bu tool, tàmbulee ci ñett wala juróom wala juróom ñaar. Waaw, ñetti nit wala juróomi nit wala juróom ñaari nit. Waaw, nga xam ne day tool, day tool. Waaw, soxlawul mbooloo mépp dugg, waaye ña koy sang daal noonu la. Xëy na mu am koo xam ne mooy sang, maanaam jëf ji moo koy def di bomb. Léeg-léeg mu am koo xam ne moo koy sottil ndox mi, kon ñaara ngoog, ak koo xamante ne moo leen di jàppale ci wëlbati bi. Waaw, moo koy wëlbati. Léeg-léeg mu téyel ko loxo bi mu mën a raxas fii, léeg-léeg mu jàpp ko ngir mu mën a wëlbati. Waaw, nga xam ne kon minimum ñett wala juróom wala juróom ñaar, ndax tool googu daa bokk ci li nga xam ne dañ ko cee bëgg. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam bi nga xamante ne Zeynabu doomam faatu na, ñu war koo sang, jigéen ñi ñëw ndeysaan doon ay tànneef bëgg koo sang. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane nañ indi ci ñoom ñett wala juróom wala juróom ñaar, waaye nañ doon ñoo xam ne rek qualité yi ma wax nii day nekk ci qualité ki nga xamante ne dafa ñëw di sang si ki nga xamante ne mooy néew bi. Bu boobaa nag ñu sangu ko ndeysaan, ñu sangu ko. Waajtaay ngi noonu mbokk yi, état ba ngi noonu boo xam ne état bu daw yaram la, état bu daw yaram la, muy état bu sang. Nit ki da daan toog ba mu yàgg mu bëgg a suturlu, doxal boppam dem ca wanag wa sang boppam. Tey nag dañ koy sang. Waaw, tey dañ koy sang, dañ koy tëral, fas ko yéenee sang. Waaw, fas ko yéenee xubbi. Waaw, raxas ko. Waaw, sëlëm ko. Lii mooy cangaayam lu mujj, lii mooy cangaayam lu mujj. Bu boobaa ñu sang ko ci anam gi nga xam ne moom lañ wax, door koo waajal yóbbu ko, door koo waajal yóbbu ko. Waaw, nga xam ne bu fekkente ne koo xam ne daa ragal ndox, bu ndox mi daal li ma bëgg a wax mooy bëgguñu mu doon ndox mu sedd guyu wala ndox mu tàng jër. Fi mu ne am na ñoo xam ne dañ naan ba may sang néew ba damaa sotti ndox mu ne ha wala mu ne nangam. Yooyu yëpp sax fi mu ne ci mbiri doomu aadama yi nga xam ne la yi ñuy wax ku wóor te mën a noppi te mën a garder secret, loolu daa bokk ci li nga xam ne dañ ko faa bëgg. Waaye ala kulli xaal loolu yëpp doon loo xamante ne lu tegu sutura lay doon. Léeg-léeg nga dégg ñu naan ndax dañ koy wat, ndax dañuy dagg wey, ndax dañuy nangam, yooyu yëpp moom mën na cee bañ a am. Yooyu yëpp mën na cee bañ a am. Xam naa daal bu dee jigéen joo xam ne daa faatu, nañ ma baal, te yor ay mees, karaw yu bokkut ci boppam, moom dañuy dagg karaw ya wala ñu firi ko. Bu dee ku tegoon pirig, ñu ñëw tiim ko war koo sang, mu ne ñum ak pirigam tëdd, Bu boobaa day dañuy dindi pirig ba. Bu dee koo xam ne itam dafa posé woon ay we yu gudd lool, defe naa mooy pose ongle wala ay xef, bu boobaa itam yooye dañ koy dindi. Maanaam yooyu bokku ci yow yépp dañ koy dindi. Yal na Yàlla defal ñu njéggal, yal na Yàlla defal ñu sutura. Bu ñu tëdd tëraay boobu, yal nañ fa tëraaye tëddaale ngërëmam. Yàlla bu ñu borom bi subxanahu wa taala jéppi, waaye yal nañu boole ci ñi nga xam ne danañ am ay taxaw, ndax loolu itam ci tawféex Yàlla defal nit lay bokk. Yàlla xam na ne léeg-léeg nga fekke yoo xamante ne da ngay bëgg ndax taxawaayu rafet ya nga xam ne kilifa yee dañ ko fay taxaw, waaye léeg-léeg nga fekke denc yoo xamante ne da ngay yéemu ci Yàlla, ndax nit ñu ñàkk a jël seeni responsabilité ak ñàkk a jox solo jamono ju mujj jooju nga xam ne nit ki amut lenn lu dul moom. Yàlla nañu Yàlla boole sàmm, yàlla nañu Yàlla defal kendalu jàmm. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, jaajëfal imaam Alxaaji Oustaz Alioune Sall, moom la ñuy bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali kama la nihaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.